Ñu ngi ak le capitaine Touré. Capitaine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di tontu, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, waaw, di leen ziar.
Alors, balaa ñuy xuus ci waxtaan bi ak contexte bi nga xam ne ni ci lañ nekk, démb discours bi nga def terrain ACAPES, da nga ko def ci beneen langue, muy langue pël. Mais aujourd'hui, boo ñu doon résumé li nga wax démb ci meeting bi en wolof.
Waaw, en wolof, li ma doon wax démb mooy, xam nga, Sénégal ñëw na ba moment boo xam ne nit ñi dañoo dem ba gëmloo ñu ne que ay politique ay affaire xeet la. Te Sénégal benn réew la. Dama leen wax ne képp kuy sénégalais na xam ne Ousmane Sonko won nañu yoon bi. Xam nan la ñu wonee yoon bi? Ousmane Sonko, bu ñu ko xeexee ba mënatul nekk candidat, am na ñu bëri si ñu nekk si parti am ñoo xam ne ay joolaa lañu, ay Waly Diouf Bodian, ay Guy Marius Sagna, ñooñu ñëpp mun nañ nekk président. Mais mu bàyyi ñooñu ñëpp, mu dem choisir Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, un vrai Sérère. Il a montré la voie. Donc bu fekkoon ne politique ay affaire de xeet la, ay kii votel fii parce que ñoo bokku xeet, du ko choisir. Donc il nous a montré que ce qui compte, c'est être sénégalais et se battre pour le Sénégal, parce que fu mu nekk nii, ñun tey ñoo war a xeexal suñuy doom, parce que suñu mag yi xeex nañu, def nañu lu ñu mënoon. Des na ñun aussi ñu def lu ñu mën, te lu ñu mën, c'est que continuer à se battre pour que cohésion nationale bi continuer di am, c'est-à-dire ñu bañ a bàyyi ba moment boo xam ne dëkk bi toll na foo xam ne, macha Allah, am nañu démocratie, vraiment dañ ñu respecté au niveau c'est la adduna bi yëpp dafa naw Sénégal, ba pare ay nit dañu indil ay discours ethniciste. Loolu bu ñu ko mës a nangu. Loolu moo tax démb ma bëggoon wax si pël, wax sama mbokk yi, bu leen kenn, xam nga, ñi tout le temps dañuy profité si innocence ñeneen ñi, di leen gomloo yoo xam ne amul. Moo tax ma bëggoon wax ak ñeem, ma wax leen ne que mbirum politique di mbirum xeet, mbirum dëkk bi la, mbirum Sénégal la, mbirum ñun ñëpp la. Ku la doy rek, bu fekkee ne du jullit saa, gëmul dara, na nekk sénégalais rek, votel ko.
D'accord.
Waaw.
Actuel démb yaa ngi woon fële ca terrain ACAPES. Defe naa ne yaa ñu gënoon gis sax li xew, yow mi nekkoon ci kaw podium bi.
Waaw.
Ñu gis cette foule immense bi nga xam ne ni ñëw na wuyu si, ak tey engouement boobu nga xam ne daanaka ñu bëri ci jeunesse bi am nañu ko ci projet Pastef ak le candidat Bassirou Diomaye Faye. Déjà yow mi nekkoon démb ci moment bi foofu ca terrain ACAPES, ban yëg-yëg nga amoon ci mbooloo mu bëri moom mu teewoon fa démb?
Waaw, dama vraiment amoon une grande satisfaction. Ba pare aussi xaw a tiit tuuti. Parce que boo gisee lu mel noonu, da ngay xam ne nit ñi dañoo am yaakaar si nit ñi, te dañoo soxla que dëkk bi changé. Parce que Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko moom. Ñun ñëpp a tolloo. Am na rek ñu ñuy gëmloo ne que boo nekkee ministre wala nga nekk gouverneur wala nga nekk préfet, yaa gën ñeneen. Mais koo xam ne si tool yi la nekk, ku nekk si àll bi ak nag yi, ku nekk di dawal oto, ku nekk si bureau bi, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Moo tax boo gisee démb engouement bi, day wane ne sénégalais yi bëgg nañu lu ñëpp moom, ñëpp jot si. Donc c'est la promesse bu nit ñi promettre ak sincérité bu si ànd. Loolu moo motiver nit ñi ñu am courage ñëw. Vraiment mu nekk lu doy waar, lu ñu bett surtout, parce que on s'attendait pas à autant de mobilisation, parce que xam nga, sénégalais di mobilisation, ñu lu ñu tàmm di gis si politique, te nit ñi dañuy joxe xaalis, nit ñi di ñëw. Mais joxoo nit ñi dara, au contraire ñoom ñooy ñëw di jënd ay bracelet, di participer vraiment à la campagne. Donc loolu c'est phénoménal.
Alors wax nga ko léegi, ngeen gis mbooloo mu takk moomu, mais selon toi, qu'est-ce qui justifie tey mbooloo mi ni ñu approprié woo le projet Pastef ak ni ñu ancré ci ku mel ni président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye?
Mooy comme ni ma la wax rek, li ñu leen wax rek, xam nga, nit ki, nit ñi dofuñu léegi. Léegi nekkatuñu jamono boo xam ne da ngay taxaw fii rek mobiliser ay nit, wax waxi dof ñi da nga leen di wax luy dugg seen xel, loo xam ne dal na seen xel. Te jàpp naa ne lu Ousmane Sonko wax ak lu Bassirou Diomaye Faye porté, yaakaar naa dal na xel gars yi. Donc loolu mooy, loolu rek moo mën a justifier lii, parce que y a 19 candidats te amul benn candidat ci 19 yi bu mun a def lii. Te kii ku def lii moom mu ngi kaso. Donc da lay won ne nit ñi dañuy ñëw ngir Yàlla, parce que dañoo gëm ne que lu ñuy, c'est-à-dire que projet bu ñuy wax lu am la te lu mun a changer Sénégal.
D'accord.
Waaw.
Alors libération Ousmane Sonko ak libération Bassirou Diomaye Faye, boobaak léegi ñu ngi koy waxtaanee, waaye ba tey gisaguñ dara. Lan nga ñu mën a wax ci sens boobu?
Non, loolu waroon na am bu yàgg, mais xam nga rek, xam nga, Sénégal vraiment Macky Sall yàq na dëkk bi quoi. Man loolu laa koy waxee, parce que moom la mooy neex jàpp tëj, jour bu ko neexee mu jàpp tëj. Mais koo xam ne candidat la, c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal un candidat bu dem juste le jour ba jour bu mu war a enregistrer, mu yónni directeur de campagne am, même kooku li mu wax Ñu ne loolu du jàll, mais c'est vraiment grave. Mais nag dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla suturaal ñu, jàppale ñu ba ñu génn ci jàmm, ñu dem ci élection jàmm quoi, incha Allah.
Merci beaucoup.
Non, dama bëggoon aussi lancer un dernier message. Wax Sénégalais yi, on est 19 candidats, mais on est 19 Sénégalais. 19 Sénégalais yi yëpp lenn la ñu bëgg ngir jëmale réew mi ci kanam. C'est vrai que ñun Bassirou Diomaye Faye la ñu àndal, te moom la ñu gëm, te xam nañ ne mun na changer dëkk bi. Mais bu ñu xeex, bu ñu indi ay jafe-jafe, bu ñu vraiment que les gens essayent d'y aller avec patriotisme et sincérité, ñu bañ a xeex. Ay dëkkandoo rek ñoo nekk Sénégal.
Mbir bi daal concurrence su ay programme la war a doon ak ay.
Exactement, ay débat. Man ku ma saaga sax du ma la tontu, damay reetaan ne la sa waay li politique la rek, amul jafe-jafe, du dara. Nee nañ ñaari nit ñoo indi xeex, bu la dooree fayoo sax xeex bi dam. Kon jaru ko quoi, on essaye d'y aller avec comme Macky Sall nee nañu réconciliation la bëgg. Ñun nañu jéem a dem si réconciliation ba ñu xool si kanam, waaw, ñu xool.
D'accord.
Voilà.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Voilà, mi ngi noonu. Dégg ngeen kaddu yi nga xamante ne nii le capitaine Touré yëkkati na ko. En tout cas di ngeen gis mbooloo mi ni ñu tàmbalee di bari tas fii yëpp ci rond point. Ñu def benn tour rek ngir wan leen mbooloo mi ni nga xam ne nii noonu la ñu dajaloowee fii sur les lieux. Voilà, ci campagne bi tey lañu ko, démb lañu ko door. Defe naa jot nañoo def ab meeting démb. Tey itam ñu war a amal ab campagne bu mag a mag a mag fii nga xamante ne nii. Voilà, monsieur le maire Cheikh Diop, maire de Pikine Ouest, moom it dafa ñëw teew ci caravane bi nga xamante ne nii. Alors monsieur le maire, tey ñu gis gannaaw ba ñu la nuyoo bien sûr, ñu gis ni gars yi coalition Diomaye Président gannaaw département bu Dakar, tey yéen a nekk à l'honneur. Tey boo la nuyoo ba pare, naka nga gisee mbir moomu?
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu toute la chaîne 313. Di nuyu équipe bi yëpp aussi ak médias yi fi teew tey. Comme ni nga ko xamee, c'est une caravane nationale dédiée au département tout simplement de Pikine. Donc démb gis ngeen rassemblement bi am solo bi ñu def au niveau de ACAPES. Et c'est une continuité logique parce que xam nañu ni li ñu desee bariwul ci campagne yi. Il est important qu'on mette les bouchons doubles, mais def de telle sorte que sunu candidat nga xamante ni moom la ñu sunu président joxoñ, Ousmane Sonko, donc muy Diomaye Faye, ñu def de telle sorte que ñu mën a vendre lu ñu wax sax vendre, mais gën a partager, parce que ñu bëri peut-être xam nañ ko, mais campagne moom ku ko wax xam ne da ngay gën a vulgariser li nga amoon. Waaw, te bi ñu gisee déjà li xaw ACAPES, am nañ yaakaar bu baax a baax a baax, te loolu mooy refléter la volonté populaire, ndaxte neexul ba neexul, waaye président Ousmane Sonko moom la Sénégal bëgg. Président Ousmane Sonko moo ñu joxoñ Jomaay. Kon boog tey jii nii am nañ mbégte trop recevoir les leaders muy la coalition Diomaye Président, ñu honoré ñu ñëw war a def le département de Pikine, war a commencer Dalifort, door a ñëw dugg Pikine Ouest bi nga xamante ni Yàlla def na ñun ñooy maire bi. Donc honneur lañ leen ni recevoir, mais aussi mobiliser population bi yëpp.
D'accord.
Merci.
Alors yaa ko wax léegi, démb gis nañ mobilisation bu am solo bi nga xam ne nii am na terrain ACAPES, ñu gis une foule immense boo xam ne ñëw na teewee ci meeting.